ذو البرية مفتاح الولايات شيخ تيجان يا مصباح الجنات.
Neexul ba neexul, waaye réew maa ngi doog a am ku ni mel ci pajkat bu mënta di ko def. Serigne Khalifa Diané, borom Dukumaan, borom Thiès, mu kenn dul présenté ci réew mi. Te kuy tëkkale boppam ak Serigne Khalifa Diané faaw nga randu. Serigne bi nit la ko Yàlla may ci mpàcc, rawatina lii di li si xaar, ndax lépp lu muy sóob ak doomu aadama da koy xool ba gis ko, xam ci yoon ba muy jaar ak sarax yañu ko cee laaj. Serigne bi nee na ma Seydina Ousmane, ñi yàgg déposé kayit bëgg tukki génn réew mi mu tëleen, li koy waral Serigne Khalifa Diané nee na lu ci ëpp cat da koy def, wala sax rab jàpp la mbaa ñu liggéey la. Te loolee nag bu la gisee ngeen tegante loxo, mu jox lay mbir ba nga jëfandikoo ko, faaw li nga bëgg dang ci jot. Ñi bëgg liggéey mu tëleen ak foo mën a nekk ci réew mi, jox ko sa turu waajur bu jigéen, jox ko sa tur, mu seet la, gis la, wax la say gàllankoor, jox la ca càngat, wax la say sarax, nga génnee ko, coow la jeex. Ki bëgg jëkkër wala góor gi bëgg jabar, am na fa garab goo xam ne téere lay doon, goo xam ne nañu ko tudde mooy tilimut. Téere bi képp ku ko mën a takk ci góor ak jigéen, balaay tilim si yow, li nga bëgg danga ko am. Serigne Khalifa Diané, borom Dukumaan, borom Thiès, ma nga ca Thiès kaay, cité Senghor, école primaire bu Demba Diakhaté. Numéro téléphone yi 77 872 11 15 wala 70 870 46 09. Am na numéro WhatsApp, mooy jàll noonu seen baaru écran. Serigne Khalifa Diané, am ko ci réew mi ndam la, ñàkk ko musiba la.
من بعد ما حاز ما حازوا من شرف وفاقهم.
Hey, Don dem boy.
Lisa wala siba ñaan ñii de dañoo dëkk ci musiba, dañoo muus te mën a toj ay boppu jana, dëkkee naxaate te kenn du ci mën dara, kenn du ci mën dara.
Lamiñ bu neex mel ni leem, teg si di wax fen yi neen, dëggee di teg dil yu leer, te mel ni ñoom duñ si leen. Ñaar ñii de dañoo juboo, déggoo duñu xuloo, fu ñu waxee nga signalé ñoom jaaruñu dégloo.
Soo waxee ñu naan góor day bari feem, bari feem, góor day bari feem. Soo waxee ñu naan góor day bari feem, jigéen ak pexeem, góor day bari feem. Soo waxee ñu naan góor day bari feem, bari feem, góor day bari feem.
Oui, ma belle.
Naka mu?
Ça va?
Yaa ngi toog.
Maa ngi nii rek.
Ba nekkoo fi di xalaat rek.
Non.
Sa genre yooyu ngay def.
Ah, bàyyi ma wàññi xalaat bi rek moo gën.
Waaye nag bëgg naa ñu waxtaan xool na.
Waaw.
Sinon?
Ça va.
Waa Aïcha.
Oui.
Tey de moom damaa ñëwoon pour ñu waxtaan.
Dëgg la.
Parce que am na leen loo xam ne ba ma toogee xalaat ci, dama xam ne ñun ñoo nekk ci tort. Parce que man toog naa sama néeg, xalaataat naa ba sonn. Xalaat naa daal affaire yi, mais ba ma xoolee ba xool, gis naa ne ñun ñoo war a mën a siggil jàppale suñu jëkkër. Parce que boo dee xool ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg ñoo ngi daw ci suñu besoin, lu ñu soxla ñu wax, manqué wuñu dara daal. Ñun lépp lu ñu bëgg ci kaw ba suuf, il suffit juste ñu claquer suñu doigt rek ñu indil ñu ko.
Waaw.
Donc xam nga ne kooku deseluñu dara. Te li Olof Njaay di wax, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, te ndogalu Yàlla moom fu ne lay jóge. Gis nga rek, peut-être du ma ne sax seen àq, mais suñu àq ak ñu ñu waroon a comporté ak ñoom moo ñu dal. Parce que boo dee xool chaque année, xar bu daan gën a ngand ci xar yi, boo ko dee compter ci koñ bi, fii lay jóge.
Waaw, am na moom lu am.
Kenn daawuñu ëppale te kenn daawul xool ku dul suñu bos. Gis nga suñu xar buñ ko daan diri ci mbedd bi, ñëppay fees dell ci buntu kër gi ñëw di xool. Kon tey buñ ko amul, nañ sant Yàlla te jéem leen a jàppale. Man daal boo xoolee ba xool daal, gis naa ne ñun gàcce nga la ma daal, ñeewuñu kenn te ñëpp daal ku ñu gis rek daf ñuy ñee, parce que ni ñu mel manqué wuñu dara, génnuñu ba kenn duñu wokkante.
Loolu moom am na. Ah, déedéet. Dara.
Donc ñun ñoo leen war a mën a muñal. Ki lay defal dem ba amatul, kooku da nga ko war a muñal ci boo dee gor ak di xool ci jëf-jëf ga.
Waaw.
Te ñun amuñu lu dul suñu jëkkër. Tey jii ñoom ñoo war a mën a am problème, ñun ñu giifal leen, ñu tourné gis leen, ñu tourné gis ñu, seen xol sedd, fàtte seeni problème. Donc ñun waruñoo nekk problème ci ñoom, ñun dañoo war a nekk solution ci ñoom, dégg nga.
Dëgg la.
Te jëkkër ju nekk daal day ñaan jabaru solution, parce que nit ju góor gu nekk loolu lay ñaan Yàlla.
Moo gën de.
Ma gën a xam. Man su ma sañoon daal ñu jël leen a jàppale, parce que boo dee xool tabaski benn fan la, du ñaari fan, du ñetti fan.
Ah waaw.
Loo xam ne benn fan dong la, yére bi nga am ko ci benn fan nga koy sol, balaa ñu ko solaat Yàllaa xam.
Waaw.
Moo ngi noonu.
Dëgg la.
Donc nañ ko rafetal daal, rafetal ba benn problème bu mu ci jóg, kenn mën ñoo xamal. Yow daanaka su ma soo dee xool sa armoire, boo ko ubbee di nga am yére yoo xam ne soloo ko.
Ah waaw, loolu moom am na wa dëgg la billaay.
Man waxi noppi, bu ñu neexee sax bu ñu ñaw, ñun tàmm nañu sol ak simmi rek la ñuy def.
Ñëw nañ leen.
Waa gis nga
Billaay.
cikki cikki rek, càkkar càkkari. Ñun kenn, ñun nit bu ñu ñeewul ñun duñ ko ñee.
Jeex na. Ah déedéet.
Waaw, mu ngi noonu. Donc man denc naa xaalis, denc naa 100 000, dama koy génne.
D'accord.
Yow loo am ñu teg ko ci, ñu jàppale leen, bañ leen a laajati dara, te xam situation moo toll fii, parce que ku lay defal chaque jour, nañu xool ci loolu rek.
D'accord.
Tout le temps bu ñuy fàttaliku ci suñu ginnaaw, ñun duñu sonn. Comme ça ñu jàppale suñu bopp, war na leen bañ leen a laajaat dara, war na leen ñun ñu ngi seen côté, te lu ñu nekk rek ànd nañ ci ak ñoom ba mu jeex tàkk.
Ouais.
Ah, man de loolu laa gis, ma la ci laaj sa xalaat.
Waaw. Waaw, sànq sax si ba muy dem bàyyi na ma fi 50 000, nee na ma commencé affaire ñaw yooyu noonu, bijoux yi, xam nga léegi dangay indi sa 100 000 ñu boole ko ak lii ñu def tabaski bu neex.
Yow lii neex na ba noppi de. Yow lii waxatoo dara de.
Gis nga de. Loolu moom gis naa ko.
Tey bañ ma mel yow moom xam naa ci bu dalaa bëgg. Yow fi mu la teg moom teg fa kenn. Gis nga ku réerle ba pare jënd xar ba pare
Yow sa bos na.
Ñaar ñii de dañoo dëkk ci musiba, dañoo muus sama noo toj ay boppu jana, dëkkee naxaate te kenn du ci mën dara, kenn du ci mën dara.
jeexal ñëw joxaat la 50 000. Yow waxatoo dara.
Làmmiñ bu neex mel ni leem, teg si di wax fen yi neen, dëkkee di teg dil yu leer, te mel ni ñoom duñ si leen. Ñaar ñii de dañoo juboo, déggoo duñu xuloo, fu ñu waxee nga siñale ñoom jaaruñu dégloo.
Loolu dafa ko war a jox.
Waaye ay man ñii namm naa leen tamit de.
Waaw, ñoo ngi nii. Nama nan la si loo nekk.
Gëj naa leen gis, yéen a ma mën a muñee nii.
Non, demeewul noonu, xam nga yitey jamono ji rek ak réglage.
Ah bon, ba tax yéen ngeen toog une semaine yoo xamante ne ñëwoo leen appel.
Waaw, noonu la demee. Non, bu loxloo, c'est que temps yi dañoo nekk ci ay activités yoo xam te ne dañ koy régler ak tabaski bi, tu comprends?
Yow xanaa gisul sama appel.
Nee naa la bu ma woo deux fois. Naa ko.
Temps bi ma toog fii yëpp di la xaar, du ma la woo, lan nga bëgg?
Maa ngi nii, je suis là, jeex na.
Man wax ji sax ñoruma, sama xaalis laa soxla, damay dem.
Sa xaalis nga soxla.
Sama xaalis laa soxla ndax tabaski baa ngi nii, joxoo ma ma jënd gerfaas, joxoo ma ma jënd yére. Kon li ma yor bàyyee ma ko, jox ma sama xaalis damay dem.
Nii nga ma ko joxee woon.
Nga bëgg ma la koy laajee? Ñaata appel laa la woo jëloo? Jox ma sama xaalis damay dem waaye yow temps bi laa nekkul fii di ko perdre.
Xoolal ma lii.
Cim beauté la.
Yéen a ko yaay borom.
Ndeysaan, déggal loolu.
Waaw.
Mais yow foo jëm ni?
Non, man daal lu may régler fii rek yàgguma, dans 5 minutes rek.
May ma wuy ma.
Ana Aïda?
Aïda mu kër ga.
Ok.
May ma. Yow xam nga ne yow man dama lay wër. Man su ma dikkee AP ba rek xam nga ne yow yaa ma fa indi.
Man it ma lay wër.
Te fu mu toll nii man dama laa soxla. Su ma fa ñëwee fekk ma la fa dootuma fa ñëwati. Damaa bëgg nga xam ne yow yaa ma fay indi fu mu toll nii.
Di nga ma fa fekk, t'inquiète même.
Su ma la fekkul dootuma fa ñëw, dama ko fa fay ba.
Non, t'inquiète même pas, ni nga may wëree man noonu laa lay wëree. Boo ñëwee danga ma fekk ma ràcc toog di la xaar.
Xoolal kon ndox daje la dëgg neexul.
Oui ma cappal soos fekk ñu AP ba, dégg nga?
Amul benn problème.
Nekkal ci jàmm.
Léegi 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 ah.
Ok, ciao ciao.
Xoolal Anse Bernard.
Da ngay wax ak man di saxaar.
Yow lan nga bëgg? Yow ba jotee saxaar jëlal, damay tàq sa kaw nga naan ay saxaar.
Ndox laa boo tàkkee da ngay fay.
Yow may ma waay, yow chaque jour ndox, yow kañ may ma waay, jox ma sama xaalis damay dem. Loolu ma wax ji, tegal sama xaalis, defaloo ma gere fa, jëloo ma yére, waruma jox, dama bàyyi li ma yor. Ah, lan nga bëgg? Eh, dafa jëru compte, jox ma sama xaalis.
Jël sa loxo.
Xaalis bi daal na ñëw. Ama si bi ñëw defaloo kenn. Lii laay tee.
Booy temps bi moo cookoo teel lii.
Eh, na dëkk bi teng, jox ma sama xaalis damay dem. Wala déggoo ma yow? Wax ji sax ma.
Teel lii.
Jox ma sama xaalis damay dem, 100 000 laa la abaloon.
Koy téye wala doo ko téye.
Dama koy téye sama xaalis, duma ko téye. Mottali xaalis bi. Duma la abal 100 000 nga may jox 25 000.
Soo amul sens dama koy këccët. Léegi da ngay bëgg a ëppal.
Maa wax
Town bi dafa changé, ñu ngi ci 21e siècle.
Waaye may ma.
Wooyi ñooy defal seen copain yi.
Yow xanaa tey laa la defalul.
Ok. Alma 5000.
Ban 5000? Ban 5000 laa lay aal? Yàlla bala sama xaalis matul ma lay aal ay 5000. Lan nga bëgg?
Doxaanu bordel nga bëgg. Soo tegul 5000 fii fa ma la daan jaarale fa ngay jaar.
Yow doo ñu may nga naan fa ma la jaaral. Damaa dund fa nga may jaaral la yow.
Eh. Andi nday 5000 bi.
Eh, xaalis bi dugg na ba pare du génnaa. Lan nga bëgg?
Soo ma joxul 5000 fa ma la jaarale fa laa laa daan jaarale.
Yow doo ñu may nga naan fa ma la jaaral. Damaa dund fa nga may jaaral la yow. Lan nga bëgg?
Eh, sama dernier mot mi ngi nii xoola bala ngaa traversé fii 5000 yi na nga ko teg fii.
Xaalis waa ngi noonu.
Eh, kaay.
Waxal maa ngi lay dégg damay dem.
Yow xanaa doo dégg kaay laa la wax. Xolal am na lu may dégg bis bu ma doxee ba teg ci sama bët da nga xam ne amoo feeb. Dégage. Bordel.
Teg si di wax fen yi neen, dëggee di teg dil yu leer, te mel ni ñoom duñ si leen. Ñaar ñii de dañoo juboo, déggoo duñu xuloo, fu ñu waxee
Xale bi kontaan naa ci moom.
Waaye yow Fatou xale bi.
Bëgg naa xale bi.
Cheveux bi.
Billaahi yow. Damaa kontaan ci moom.
Ah, macha Allah. Billaahi. Entrez.
Maaleykum salaam. Waaye ñu ngeen la. Namm naa leen tamit de.
Yow kii bàyyil ma ko kanamam.
Toog leen, ça va?
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Ah, yéen a ngi andi waaw fii.
Ça va, cool.
Yaa nekkaat nii luy sa problème.
Yow 2 semaines a ngi nii gisuma la. Du appel, du message. Foo nekkoon?
Li nga wax yëpp dëgg la, mais temps yi dama nekkoon si ay paf di ko gérer.
Yow mës ngaa dugg ci paf bu ma yëgul.
C'est que paf yi ak paf ya nga daan yëg daa bokkul.
Li ma wax nag loo ci xam?
Non si yéen ñaar moom kaa la dèjà, yéen ñaar rek ay kaa ngeen. Mais wuy ma lu mu la wax dara, wuy ma xam nga yow suñu jigéen nga ba pare rawatina xam na dañoo bëgg ba ñu xam ko, mais xam nga nan la fa demee temps yi problème yi ñu nekkoon doon ko lijjanti du mbiru jigéen moo tax ñu am ko. Mais yow xam nga ne yow suñu naqar ñoo nekk si naqar mbaa ñu nekk si bànneex, yow loo sig da nga koy faj. Mais bii baa ñu rek ñu seer baa ñu téye ko dèjà instant ren na loolu moo tax.
Waaye kii mënuñoo.
Kalmaa yi ngeen mën a doon waxee rek ma nangu ko.
Waxuma loolu. Yéen ñaar ñii ba ngeen ma ne yéen a ngi ñëw ba léegi, ça fait une heure de temps ma leen di xaar, gisuma leen, dégguma leen, ci loo leen nekkoon?
Mais lii la Yàlla def, ñun yéen la ñuy wër, waaye ñun dañuy wër daa fu ñu nekkoon doon am dong luñ fa lijjanti, mais ñu ngi ni teew na, ñu ngi ni je suis là.
Loolu
De toute façon yéen ñaar ñii seen dara leerul.
ah lenn moom naa la ko xamal.
Waaw.
Ah,
Gis nga jinax bu ko fee caq muus rek daa jege ñag bi.
xam nga la moo ma gën a neex si yow, boo waxee dama lay dégg te dañuy déggante, waaye boo ko ñoom dégg-dégg la.
Ah wala am na.
Ah, yéen a ngi ci xante daal.
Wuy ma géral yow kaay.
Comme les
Léegi ñaar ñi dañoo neex, dañuy xuloo léegi juboo léegi, mais sànq yow ngan la ne yow
léegi jubóo léegi. Ah, yéen a ngi caxante daal.
Dégg naa la saa ngay wax ak Zo. Seen waxu def yooyu man bëgguma ko dara. Loo leen doon caxante yéen ñaar lu mu?
Xanaa xamoo wax jooju noonu lancement la rek, mais film bi dikkagul. Moo laa bëgg a xamal ni film bu Siba bind rek Lizo moo def casting bi.
Déggal.
Waaw.
Ah, gis naa loolu.
sama jàkkaarloo yow tey def du ko cadré de laay moo tax.
Ma bëgg ñu waxtaanee ca pencum kër Kombe TV.
Waaw, loolu neex na.
Maam Thierno ma fay jël son des fois daf may woo ni ma xoolal dama laa bëgg yow.
Yow ku la bëgg daan.
Moo tax sama séquence man ak yow tey mënu woon a ñàkk.
Barke yonent bi.
Te wuyu ma gis naa ne yow nag actrice nga, naa jaayanteeg Baye Zal ba réaliser film, te xam naa ne yow doom fekk lu seer ndox te film boobu nag leen naa la ko xamal nag sama séquence man ak yow mënu see ñàkk.
Yow xam nga xanaa bu baax. Ah, kon mu ngi ci àdduna. Xam nga lan moo neex si yow? Dangaa neex.
Ah, xoola neex nag neex, wuyu ma yow, xoola wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, yaa ma dàq, moo tax sama jàkkaarloo ak yow du yomb, noonu lay demee nag.
Yow is xam nga dangaa neex. Ah, kon du yomb moom.
Wuyu ma.
Dégg naa.
Mais fu mu toll nii benn problème lañu am man ak Lizo. Boo xoolee tabaski bi jege si na ak situation business bi ni mu demee doxul.
Lan la?
Instant yi xar sax jëndaguñ ko.
Yow loolu ngay waaj boobu ba tey bëgg ma koo wax.
Ah gis nga rek ni mu demee la.
Yow xam nga ni maax yow suñu bëggante suñu bëggee moo jiitu xaalis.
Waaw loolu am na.
Bëggante nañ démb tey soog a ñëw.
Waaw te leen nag am na quoi, ñun ay responsable lañu. Fu mu toll nii événement bi dëgg nag yaa ma gën a yor soxna en tant que nekk jeune, mais Yàlla xam na dañ koy jaayante parfois sax, mais instant yii dara doxul, business yëpp a taxaw.
C'est vrai.
Te ñun nag Yàlla def na leen quoi, ñun suñu bët saa yu xonk rek si yéen la ñuy ñëw, yéen ñu koy fompal.
Parce que xooloo leen ne ñu ngi ak suñuy jabar, xooloo leen si loolu noonu, à chaque fois yéen ngi xool si lu ñu neex ngeen si dox.
C'est vrai.
Te Tabaski ren moom boo leen si jàppul dara du sotti. Fu mu toll nii moom xam nga naa bëgg yaay koy nga génn dara teg ko si table bi, ñu xool nan la ñuy réglé bu fexee am xar mu ndaw bii paa. Xoola ren, xoola xar mu ma neex lay jënd, damay dem xar ma xool xar ma gën a ndaw ma jënd ko. Tabaski bi dafa dëgër.
Xoola.
Na ni mbee rek.
Gis nga, bu dee problème xaalis rek, loolu moom t'inquiète même pas. Man xam nga lan laa namm ci yow, bu ma la soxlaa gis la, man loolu rek laa bëgg ci yow. Mais bu dee xaalis, loolu moom amul benn problème.
Loolu xam nga Xam nga lan mooy doon tontu bi.
loo namm rek dama lay jox.
Donc affaire de xaalis warul nekk sa problème. Boo amee, wax naa la problème mu jiis, ñëwal ci man nga wax ma ko.
Déggal ma lii.
Lu ma ci mën naa ko def.
Ñaw.
Ndax nee naa dama laa bëgg.
Waaw si
Ne t'en fais même pas. Après dinaa gis soxna. Ñu xool lan la ñuy boole, ñu envoyé leen ko.
Léegi xamu nu ñuy def, dañuy def réunion sur réunion, damay dugg wala soxna ngeen pelloo ma pelloo.
Li moo tax ma bëgg la.
Xaj dafa mel ni njëganaay bi man tëdd naa ba suba. Bu la neexee nga sàng ma mbaaj.
Man lii rek laa bëgg.
Sàngal mbaaj mi, sàngal.
Man daal xoolal de ràcc rek di ñëw di toog sama wet.
Bu la neexee sàngal ma mbaaj.
Ma di la gis.
Waaw, ñu ngi nii.
Ay na nee na daf la soxla quoi.
D'accord, pas de souci. Donc
Wala bu ma la sonal nag, 100 000 francs rek mën naa.
Non, amul problème.
Cim.
Man lu ma gën a neex si moom mooy ansi benn pare, benn bi pare la nekk, benn bi nekk Dakar.
Ay Tambusquin am xolal.
Anse Paris Dakar. Mais wuy Ça y est, Lépp am si biti yow.
ay Anse Bernard. ah. Booy fëgg naa ko maar instant yii nii, nee nañ dañuy dem ci seen bitig bi nekk seen buntu gàlle fii pour lijjanti fa benn 100 000 boo xam ne dañ koy teg suñu loxo, ñu seer fu mu toll nii moom tabaski day daal rafet quoi loolu.
Booy bi loolu laa wax, dama ko xaañ. Xam nga booy yi faa nga leen a xaañ, da nga leen di iri ba ñu ñëw ñu soog a leen.
Ñaar ñii de dañoo juboo, déggoo duñu xuloo, fu ñu waxee nga signé leen, ñoom jaaruñu dégloo. Soo waxee ñu naan góor day bari feem, bari feem, góor day bari feem.
Soo waxee ñu naan góor day bari feem, jigéen ak pexeem, góor day bari feem. Soo waxee ñu naan góor day bari.